Nga bëgg ko peese, mais nag benn sëriñu Mauritanie nee na li ma jaaxal de mooy est-ce que poids yëpp am nga leen? Yow mi war a peese, est-ce que poids yëpp am nga leen? Coow lii foofu la nekk. Moo tax ma ne kon Cheikh Tijani radiallahu taala anhu, Seydi Ali Harazim Tamasini, di dem ci ñoom, di wàcc ba ci Cheikh Mouhamadul Hafiz, ba ci Maodo ridwanullahi alayhi, ba ci Cheikh Abdullahi Niass al Kabir, ba ci mboolem muqaddam yi nga xam ne yow yaa leen xam, ku ci nekk nga gis ne moo la raw ci lu ne, ñu nekk ci biir génnuñ ci. Loolu rek déjà lay la wuñ mën a jox ñëpp ne ñii lu ñu nekk ak la leen sunna jaral, ku ne xam ne dëppoon ak sunna. Mais nag loolu mujjës la, li koy tàllal nag mooy nga wan nit ñi quelques aspects ci sunneetu wird Tijaan yi ba niñ ko gëmee ci taqlid, ndaxte kii du nekk lu mooy lu sunna, ñu xaw ko koo gëmee itam ci janoo. Kooku mooy tontu lu gàtt lu yomb li. Am na ñoo xam ne duñ nekk mukk ci lu wuuteeg sunna, mukk ci àddina. Waaw, nit ñoo xam ne dund nañ seen dund bi yëpp, la leen Yàlla mayoon sax ne war nañ koo am ci loisir, ñu delloo ko Yàlla, dund ci ñagas. Am na ñoo xam ne dañuy lal seen lal ya mu am fan yu bari duñ ci tëdd mukk, ndax taluñ ko, ndax guddi gi jàngal ak jaamu Yàlla, bëccëg bi liggéeyal jaamu Yàlla yi la. Ñi nga xam ne li dagan sax bàyyi nañ ko fi, lekkuñ ko sàkkaa lu dagana li, ñooñu kay bu mbir mi génnoon sunna duñ ko jël. Kooku mooy argument bu njëkk bi. Danga ko naan xam naa nit ñoo xam ne lu ñu nekk rek wóolu naa ko. Benn bi ci des nag mooy ñu ne li ngay seet ndax dëppoo naag sunna lan la, li ngay seet ndax dëppoo naag sunna lan la. Léegi loolu moo indi ma bugg a wax lu ma jublu ci biñ ma sante conférence bi ma nangu ko. Mooy du wax lu bees lu kenn mësta dégg, mais damay fàttali nit ñi liñ xamoon, mais représenté ko xëy na. Bu fekkee ne am naa loolu kon baax na. Waxoon naa ne sunna yii ay wax la, yii ay jëf la, yii ay yu ndaw yiñ ci boole di benn, mën nañu ëppante, mën nañu gën a neexante, waaye nag uute à 100% mënu cee am. Pour sa diine gën a mat, loolu la ñuy wax soxbatu. Loolu boo laajee sunna wala nga laaj Alxuraan, da nga xam ndax loolu ñun ñu ngi ci, mais tarixa yu bëri ci, est-ce que loolu dëppoo na ak sunnaam de? Parce que noonu laa ko bëgg a traité. Janteeg nit ci nekk ci lu baax fekk yaa ngi koy mën, loolu mun nga laaj tariq sunna, mun nga laaj Alxuraan ndax loolu valable na wala déet. Li ñuy wax talqiin, talqiin, parce que ñu bare ngi sikkal tarixa yi tey ci ñi jàng tuuti ak ñi jàngul dara faf. Ñi ngi koy sikkal ci ne dañu jox seen bopp. Damay gaawantu nag wax, damay gaawantu nag wax ne loo ci laaj nag ñu ne la yonent def na ko, moom bu ca werante teg nit, lu yonent def ci diine rek bu la ko kenn yàqalati, na nga xam ne loola la, parce que diine mooy lu Alxuraan wax ak lu yonent wax dong dong ak loo ca déggaatee te mu wér. Mun nga seet ci mabaaxisu wirdo am na ay ruq yoo xam ne lu ci nekk dinaa la ko woon léegi bu gaaw ci sunna, gannaaw bu ma joxoñee li nga xam ne moom bu ñu ne ndax tijaani yi nga mën a tontu waaw, looloo tax mooy wirdo weeg askar. Xam nga ñun am nañu wirdu laazim suba ngoon la, am nañu al wazifa suba ngoon la, wala ngoon la rek, wala suba la rek, lu ci nekk mi ngi ci téere yi. Am nañu al hëyla la, mooy li ñuy sikkar bésu ajuma, ñu di ko wax al xadra. Xadra ku ko xamut itam bàyyi ko xel, gannaaw tey buñ ko waxatee mi ngi jógee ci xuduur. Xuduur mooy présence, mooy teew. Teew tegtale na jege. Mi ngi mel ni booy dem xadra, boo ko yëg boo ko yëgul, yaa ngi dugg ci processus boo xam ne daf lay jegeel Yàlla. Te dinaa ko wax léegi lu koy firi ci sunna. Et bu ko defee nga daldi nag ne kon li may njëkk a laaj sunna mooy man jullit bi, gannaaw bu ma nekkee jullit dëkk Sénégal, nekk malikiyul mazhabi, gëm aqidatu ahli sunna, gëm na Yàlla du ñaar kenn la, du ñu bari kenn la, am nañu ko wax pourtant.
Gëm ne Yàlla meloom yi ak turam yi ak jëfam yi kenn xëccoowu ko moom. Gëm ne Yàlla nu mu tuddee boppam rek noonu valable na. Soo déggee maanaama sawa, boo ko dégguti yaa war a wuti. Gannaaw bu ñu amee pas-pas boobu nga xam ne mooy aqidatu ahli sunnati, est-ce que ay naafila yoo xam ne bokkut ak loolu, est-ce que baax na wala baaxut? Mu delloo si nag laaj bu yàgg gi ñu waxoon Jawaahir Maani, ndax jàpp wirdo farata la wala du farata? Seydina Cheikh ne boo ko waxee ma laaj la beneen laaj, mooy boo feebaree faju farata la wala du farata? Mu ne boo feebaree, su boo laajtee ndax faju farata la wala du farata, dañ lay laaj ne soo buggee wér day farata la, mais boo buggut a wér nag libre nga. Fi mu ne nii yow libre nga, ñu julli fajar, ma toog di wirdo après di wasifa, yow nga dem tennis, kenn mënu la ko aay. Mais nag tegal balance sport matinal ak wird ak wasifa ci suba, nga pesé leen ba xam lu ci gën. Bu ko defee wird wi naafila nañ ko laaj sunna. Yonent bi alei salatu salaam moo ne, Yàlla moo ne ci xadisul qudsi. Xadisul qudsi entre parenthèse wax Yàlla la joo xam ne du alquran, mais Yàllaa ko wax, maanaam doo ko mun a jullee, mais Yàllaa ko wax. Bari na lool. Nee na Yàlla wax ci xadisul qudsi ne lu jaam di jëfandikoo ngir jege ma rek, farata yee ma ci gënal, ndax farata yi mooy tax nga bokk ci géew bi. Mu ne waaye nag laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil xayr xatta uhibbahu. Nga xam ne kon taqarrub am na, nawaafil am na, mais nawaafil xayri lay doon. Te am na itam fruit bu ciy juddu, am na samra, am na meññet, mooy xatta uhibbahu. Nee na gannaaw boo jullee julli juróom, or weeru koor, def farata yi, nee na bunt bi nga war a jaar jëm ci man tëjoogul, li nga war a am itam jeexagul, nang ci boole ay naafila, farata, naafila, farata, naafila, parce que naafila mooy jàng farata, naafila mooy buntu leer yu mag yi. Bu ko defee nee na da ngay toog rek yëg ne may naa la mahbubiyatu, bëgg naa la man Yàlla. Xanaa nag jaratul werante pour ñu xam ndax luy tax Yàlla bëgg la déclaré ko sunna wala du sunna. Man damay jàpp ne farata la sax. Kon nag naafila nañ jàpp ne yonent ko tegtale, Yàllaa ko digal, te daf lay jox mahbubiyatu. Te Yàlla nee na fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alayha ila axiri alxadis alkabir alxatir. Nee na bu ma la buggee rek man loola lu kenn mënul ku mooy yow, booy xool ak booy jàpp ak booy dox yépp. Eh waaw, nga ne waaw, d'accord, ñun dañuy jël ay naafila, waaye nag lu ci indi talqiin, lu tax mënumaa tëb rek ñaan gu ma jot rek jël ko rek mu nekk sama tariqa? Ma ne xaraamul, ay wuñ la ko, waaye nag lii ñuy def moom est-ce que am na cosaan? Ma dem doon laaj ci cosaan yi, ma gis ne ci domaine woo nit jox ko ndigal ci sikar, yonent ko jëkk a def. Yonent def na talqiin ifraad yi, oo na kenn sako mbóot, sako tudd Yàlla. Def na talqiin jamaa yi, woo na mbooloo, sax leen, wax leen nu ñuy tuddee Yàlla. Def na ko ak i jigéen, def na ko ak i góor. Benn bi mooy Seydina Aliyu radiyallahu taala anhu dafa ñëw ci yonent bi ne ko dullani ala aqrabi turuqi ila Allahi wa ashaliha. Yonent tegtal ma, laaj bu garaaw, tegtal ma mbooleem yoon yi ma war a conduire ma jëm ci Yàlla, bu ci gën a jege te gën a yomb. Nee na yonent bi te gën ci, nee na yonent bi ne ko da ngay tudd Yàlla boo nekkee nit ak boo nekkee yow kenn, sirran wa jahran. Seydina Aliyu comme moom kenn gënu koo jege yonent te mbokkam la te moo ko yar, xam na li muy laaj. Mu ne ko ñéppay tudd Yàlla. Yonent daal di koy won ne ko loo bëgg? Mu ne ko dama bëgg nga beral ma dara. Mu wax ko nu tudd Yàlla baaxee baaxee, damay gàttal loolu. Seydina Aliyu ne ko waaw, kon nag léegi wax ma nu may tuddee Yàlla. Xanaa lii kay doy na waar. Seydina Aliyu xamul nu ñuy waxee laa ilaaha illallaah.
Xanaa kon kay dañ doon yoonal ne lii kay lu war a am la. Yonent ne ko waaw kaay, mu ñëw mu toog, mu ne ko gëmmal ne patuus di ma déglu, man ma wax laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allah ba mu ñetti yoon. Si naal yu gëmm, lu ci indi gëmm? Yonent wax ko ñetti yoon, lu ci indi ñetti yoon? Yonent ne ko léegi man maay gëmm, yow nga wax ko ñetti yoon. Yonent daal di gëmm, si naal yi wax ko ñetti yoon. Ma ne xaw ma loolu ndem amoon na ci jamono yonent ku ko mun a aaye tey, ndax diine xas na wéy te kenn folliwu ko. Muy benn beneen te loolu ay xadis yoo xam ne boo demee Tabaraani ak Bizaar ak ñépp ko nettali. Nga ñëw ci saabu bu ñuy wax Aws Ibnu Shaddaad, dafa doon nettali ci kanamu Ubaadata Ibnu Saamit, muy saabu yonent bu doy waar te xawoon na ñuul. Lu mu wax moom Aws rek, Ubaada ne ko wax nga dëgg, maa ko fekkee. Ne yonent dafa ne xool ni saaba ñëw ko, mu ne ndax jàmburan fi, y a-t-il ou non un étranger? Ñu xool, maanaam yahud yi kenn nekk fi, ñu xool xool ne ko kenn nekk fi, mu ne tëj leen bunt bi. Li ci indi tëj bunt bi? Ñu tëj bunt bi, mu ne leen yëkkati leen seeni loxo, waxul nii de, maanaam nii, yëkkati seen loxo. Mu dal di wax laa ilaha illa allahu, gaa ñi wax ko. Yonent bi dana Yàlla maa ngi lay gërëm ndax yaa ma yónni ci baat bi, yaa ma wax ne naa ko wax nit ñi, yaa ma ne buñ ko waxee dem aljanna, te loo wax danga ko def. Dal ne gaa ñi abshiru fa inna Allaha qad ghafara lakum, bég leen, Yàlla jéggal na leen. Waaw, lu tax mu déclaré leen ko loolu ci jotaay boobu gannaaw pratique yooyu? Loolu wane na ne initiation, talqin, communication mbóotam la ñuy jàng fi lañ ko fekk te kenn mënatu ko fee jële. Ku ne amut wax ko ne na wax ne awma ko, waaye nag amut rek wóoru. Imam Ahmad lim sérieux sérieux nettali na xadis boobu, Tabaraan nettali na ko, Bizaar nettali na ko, ñépp ko nettali. Ma seetaat ne tariqa bi sikar moomu yonent talxiin saaba yi, surtout ki mel ni imam Ali, mboolem sëriñ sikar ci tariqa yépp, rawatina tijaniya, mooy ba nga demee ne sëriñ bi dama ñëwoon pour jàpp wirdo. Avant nga jàpp wirdo kay yaa ngi doon wax laa ilaha illallah, waaye nag seetlul may gi Yàlla may bi nga jaayante, dinaa ci ñëw ne lii dinaa ko def toujours, lëm la jural yow mi tënku ci subaak ngoon ak ajuma, nga peesi sa bopp ak beneen waay boo xam ne ëpp loo ko fayda mais tënkuwul. Wóor na ma ne bu ngeen demoon un an ngeen comptabiliser ñaata yoon nga tudd Yàlla ak naka nga ko tuddee ak ñaata yoon la ko tudd ak naka la ko tuddee, di nga xam ne am kilifa baax. Li tax ma wax ko mooy Sàmba mën na tudd Yàlla tey 1000 yoon, tudd ko 2000 yoon ëllëg, fàtte ko gannaaw ëllëg, bàyyi ko weer wi. Yow nga boole sa téeméer téeméer yooyu bukratan wa ashiyan. Sunna ne la Yàlla al amalul qalil, jëf ju tuuti bu saxee moo ko gënal jëf ju rëy ju saxul. Xam nga loolu itam nekkut a génne sunna. Boo dem imaamu Buxaari, Muslim, Nasaa'i, ñëpp, Bayhaqi ci targhib wa tarhib, ñëpp ko nettali. Gisuma benn borom xam-xam bu weddi xadis yooyu may wax. Waaw, nga ne waaw, sikkar ci boppam, comme ñun dañuy sikkar ci zawiya yi, di sikkar ci wasifa, di sikkar ci xadral juma, di sikkar ci géewi daayira yi, di commencé jotaay yi ci sikkar, di takk micro yi ba am ñu ne tànqal nañ leen. Est-ce que tudd Yàlla bu bari boobu, est-ce que sunna d'accord na ci? Kooku itam ma dem laaji al imaamul Buxaari ak ñi mel ni ñoom, ñu ne ma waaw, hadis yu bari, mais ma jël ca benn rek. Abu Saïd al Xudri moo ne yonent nee na leen bés Yàlla dina taxawal ñëpp bés penc ne sa yaalamu ahlul jam'i man ahlul karam. Ñi fi teew ñëpp ci bés penc daañu xam ne tey kan moo tedd, ñan ñooy noble yi, ñan ñoo jëm kaw. Bu ko defee ñu ne ko ñan lañ, mu ne ahlu majalisi zikri fil masajid.
Xam nga yonente itam toog na di naxanteeg Quraysh pour ñu gëm li muy wax, ba Ibnu Ummi Maktum ñëw mu xaw ko jëppi sax ci li muy dagg.
Ne ñii ci zaawiya bi di tudd Yàlla ñoom bokkuñ ci, ndaxte ku tere lu Yàlla Digle yaa ngi mel ni ku digle.
Wax ji muy wax ak yéefar yu mag yooyu, ndax buñ gëmoon rek lislaam am doole, ba Yàlla yedd ko ci abasa wa tawalla. Xam ngeen qissa bi. Sidna Cheikh itam bi mu dajeeg Muhammad ibn Mishri, kenn
Na ko Tabaraani def ni ko ñépp ko nekk. Nga ne waaw, man de d'accord naa ne ndeke sikkara fi gën, waaye lu tax may jaayanteeg sëriñ bi ngir sax ci loolu? Ma ne sunnaa ko tegtale. Yonent jaayante naag kenn, jaayante naag mbooloo, jaayante naag góor ñi, jaayante naag jigéen ñi. Am na sax jaayante yu tumuranke yoo xam ne boo ko waxee léegi da ngeen di waaru ci alxuraan ak sunna ni mu doyee waar. Yonent gannaaw bu mu indee laa ilaaha illallaah yemu ca, da ngay ñëw mu ne nañu def pacte jaayante, nga ne ma ci lii ngay ne. Def na ko góor ñi, def na ko jigéen ñi, ba am na sax ndaw soo xam ne Izzatu bint Xaayin nee na bi mu ñëwee di jaayante yonent bi, yonent dugal na ci sax benn baat boo xam ne boole na ci ne ko bu nit deeyee doo fa nekk di gën a gudd baat di yuuxu. Loolu sax yonent jaayante naag nit pour bu mu yuuxu nit ku dee. Yonent jaayante naag ndaw si pour que mu moytandiku al wadul xafi. Al wadul xafi, ndaw si yox Umayya bintu Ruqayqa, yonent ba muy jaayante ak moom, bul def lii, bul def lii, bul def nii, bul rey sa doom rey bu nëbbu. Waxdu zahir, waxdu mooy aaya ba mu doon wax naan wa ida al mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Dafa amoon ci arab yi, du ñëpp, mais am na ñu daan am doom ba màgg, doom jigéen ñu nga gas ko suul ne bu màggee indil la gàcce wala doo am loo ko dundalee. Waxdul xafi yu nag du boobu. Ki nekk xadis ne dama yaakaar ne mooy yàq biir. Yonent sax jaayante naag jigéen ñi pour bu jigéen yàq biir. Kon nag ndeke jëf ju baax jar na jaayante pour sax ca, jëf ju bon jar na jaayante pour bañ ca dem, te yonent ko pratiqué te kenn mënatu ko aaye. Moo tax Yàlla ba muy sanctionné affaire u jaayante daf ko indi ci baat bu doy waar: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim wa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Nee na yonent bi ñooñu ca bayatu ridwaan ñi ñëwoon di jaayante ak yow ci topp Yàlla sax ci, yaa leen jox loxo, mais Yàllaa leen jox loxo. Nee na nag ku matal kóllëre yow la, sa bopp nga ko defal, ku fecc sa bopp nga ko defal. Gisaguma mboolem xadis yooyu lu ci uuteeg pratique yi ma xam man ci daairatu tijaaniya wala beneen tariqa sunniya. Ah, nga ne waaw, d'accord, yooyu sax na ci sunna, te xadis yooyu ma wax toq la ci géej. Su fekkoon ne dañu ñëw rek pour wax xadis yi na mu bare, kon fekk ngoon du jeex, mais damay joxe ay exemple, di joxe ay référence. Beneen bi mooy li ñuy wax ak soxbatu, maanaam ñëw ne ko maa ngi ànd ak yow ngir Yàlla. Xanaa loolu kay mooy jàpp sëriñ ma, wala xarit ci biir daayira sëriñ, wala créer daayira pour dimbalante ci nangam. Loolu diine moo ko saxal, l'islam moo ko saxal, sunna moo ko saxal. Am na saaba bu laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ayu julasaina xayru? Kenn mënta ñàkk a toogaaleeg nit ci ñi ñuy toogaaleeg, ku ci gën, ku ci gën? Nee na yonent bi ne ko mooy koo xam ne boo ko gisee rek fàttaliku Yàlla. Xam nga Yàlla niroowul ak kenn, laysa kamislihi shay'un, mais nag gis waa ji rek dafa lay fàttali Yàlla. Mais pourquoi buñ toogee nii rek ak xalifatul oto bi gaare rek ñu commencé rëjëri rek nga dégg allahu akbar, lu ci indi loolu? C'est parce que dafa jëmmal daawa diine ba nga xam ne boo ko gisee sa xel daj diine. Bon, mu ne yemu ca, mu ne man zakkarakum Allaha ru'yatuhu wa zaada fi ilmikum mantiquhu wa zakkarakum bil axirati wala fi l axirati amaluhu. Ñetti critère la joxe ne booy tànn daal koy àndal nekk saaxiboom ngir Yàlla, na am ñetti tomb yooyu, boo ko gisee na sa xel daj Yàlla. Nee na su waxee na sa xam-xam yokk. Nee na bu jëfee rek na la fàttali àllaaxira. Nga seet nag safaan ba, mu won la koo war a daw, koo xam ne boo ko gisee fàtte Yàlla, koo xam ne bu waxee nga sànku, bu waxee nga xeeb valeur yi, su waxee nga jàpp ne ñu baax ñi dañu réactionnaire, su waxee nga jàpp ne évolution dafa war a ramasser li fi nekkoon yépp ci lu baax. Kooku daw ko, te bu jëfee mu mel ni gëmut dekki, ñooñu ngay daw. Man zakkarakum Allaha ru'yatuhu wa zaada fi ilmikum mantiquhu wa zakkarakum bil axirati amaluhu. Abu Yaala nee na loolu ca Majmau Zawaid yonent moo ko jàngale.
Seet leen nag, waxuma ne ñépp noonu lañ mel de, mais dëgg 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 am na téere bu ñuy wax Kashful Xijaab, Seydi Ahmad Sukayrij moo ca taarixaal góor ñi nga xam ne jàpp nañ directement Cheikh Ahmad Tidiane, mu jiital leen ñu war a jubal nit ñi. Téere ba nii la yem, mais boo ko jàngee ba mu jeex, ñooña niru nañ ñii. Te boo leen fa bàyyee dem ca rafu niqaab ba'da kashfil xijaab, mooy ñem ca yokk gannaaw téere booba, nga seet leen ba egsi, ñooña niru nañ ñii. Nga bàyyi téere ba gannaaw Sukayrij, wër ci biir Sénégal ak biir Afrique ba Turquie, dëgg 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 muxaddam yi, waxuma ñëpp de, ndax am na muxaddam njaay njaay, mais am na ñoo xam ne muxaddam yi ma xam niru nañ lii. Kon nag foofu defe naa ne conformité mën nañu wax wuy. Nga ne waaw, doomu aadama ni mu fooree gannaaw bu mu nekkee jullit sax am liberté comme ñëpp, lu muy dem di topp nit? Ñu ne ah, ñun de diine lañu wax, te diine topp la, te alxuraan na ko saxal, yonent saxal ko. Fàttali ko leen li ma doon wax daaw ci Moussa ibn Imran, ba mu toogee gis ne mooy ndabal waxyu gi, lu yàlla communiqué jaam yi ci jamonoom ci moom lay jaar, loolu kay ci la foor yam. Yàlla wan ko ne nag man miy may am na yu ma denc yoo xamul. Moussa ne ko waa ndax yàlla am na ku ma ëpp xam-xam tey? Mu ne ko waaw waaw, am naa jaam boo xam ne jaarloo ma ko ci kenn, maa koy jox rek, malaaka sax xamul li ma koy jox. Wa allamnaahu min ladunna ilman, min ladunna moom la ñu wax al ilmu laduniyu, askan ko ci ladun. Moussa ne ko waaye kooku nu ma ko gisee? Mu ne ko yóbbalul rek, bés boo demee ba gis daal miracle boo xam ne sab yóbbal gisatoo ko rek, da nga gis waaja. Ba mu ko gisee, waxoon naa leen ko daaw, daf ko ne hal attabiuka, wala ci warte hal attabiuka, ndax duma la topp. Ñeme ko wax sax dama lay topp. Waaja ne ko mënoo maa topp ndax dimension bi ma nekk mënoo koo supporter. Mu ne ko ankay, mu ne ko baax na. Mu dem, mu ne ko daanu nga, daanu nga, daanu nga, dàq naa la, waaye kaay mu firi li nga mënutoon a xam yow yonent bi. Nga xam ne kay yàlla doy na waar. Waa joo xam ne turam sax xamuñ ko ci taarix, di examiner ab yonent bokk ci ulul azmi di ko daane. Kon nag yàlla dafa doon jànglaale xanaa nit am humilité, jàng Laxdari yu ba fonk ba xam ko, jàng risaala ba xam ko, mbaa nga xam ca même am diplôme sax buñ naan lii jarul nag, jarul nag lu jóg rek nga ne du dëgg, maa ko xam. Xam-xam du noonu. Ba hal attabi'uka moo tax ñu ne topp gi baax na, topp gi baax na. Am na benn saaba nee na maa toog benn waaye ñëw ci jàkka ji ci kanam ci jamono yonent bi, julli jàng alxuraan, jàng boobu xaw ma ko. Keneen ñëw julli jàng jàng bokk teg ba ji jàng, mu ne ma ne leen kaa ñu dem ci yonent bi, ñii jàng nañ jàng yoo xam ne xaw ma ko. Yonent ne waa ji jàngal, waa ji jàng, mu ne ko wax nga dëgg. Keneen ki yonent ne ko jàngal, kooku jàng, yonent ne ko wax nga dëgg. Waa ji nee na, saabu bi nee na ma ruus gàcce goo xam ne dem naa bay waa ji sikk mel ni ci jaahiliya laa nekk, parce que yonent wax na loo xam ne jaaxal na ma, ndax waa ji li mu wax du noonu. Yonent nag ne ko déedéet, alquran ji malaaka bi benn jàngin la indi woon, ma ne ko na gën a yaatu, mu indi beneen, ma ne ko na gën a yaatu, ba mu indi juróomi jàngin. Moo tax juróom-ñaari jàngin bu ci waay jàng rek wér na. Ñu xam ne waa ji bu fekkoon ne contact ak kim amal soxbatu initié wu ko ba mu xam loolu, ci sikk lay dee. Te nag mbir yi danay dem ba gën a xóot, ndaxte am na benn ñaan bu yonent jàngale, benn saaba di ko répété ci kanamam, bugg naa ngeen bàyyi ko xel. Ah, dafa wax ba ne amantu bi kitabika alladi anzalt wa bi nabiyika alladi arsalt. Waa ji di ko répété moom, au lieu mu ne wa bi nabiyika, mu ne wa bi rasulika alladi arsalta. Yonent ne ko déedéet, te kat rasulu lamboo na nabiyu et plus. Mais nag yonent daf ko woon ne ko mbir mi ay règle la, du num la neexee rek. Wa bi nabiyika alladi arsalta, loolu laa wax. Waa ji door koo wax. Nga médité ci, nga médité ci, nga ne waaw, am est-ce que ci côté beneen bi ni ma war a àndee ku baax tënku ci may wax, war naa ko dawee ku bon? Mu ne waaw, ndax yonent nee na koy toggaaleel te muy kàccoor dafa mel ni nga dend ak ku amee ay upp primitif tëgg yooyu. Mu ne moom bu la xet ga lëjalul ñorment lakk ci séeré, en tout cas doo fa jëlee dara. C'est pas nag nga nee na waa ju baax boo toogee moom bu dul dara sax dafa mel ni kuy jaay ay parfum nga toog ci boutique am, nee na xet gu neex mën na la caa xëy, mën na la caa pompal tuuti, ah, waaye daal doo fa jëlee mukk lu ñaaw. Na ko ku nekk nag natt ci dundam, ñaata nit la ma sa toogal jógee fa yëg ne xolam baa ngi jëm ci yàlla, ak ñaata la ma sa toogal gis ne jëlewu fa lu baax.
Ñu ne kon nag nañu résumé bon gaaw bala ñoo jàll. Kon nag yow sa wirdo wi boo ko buggee jegaleel xale yi, en tout cas parce que mag ñi soxlaatuñ ko, nañu def rappel bu gaaw. Soo buggee wirdo suba looy wax? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Xam nga lu tax? Fatiha bi ngay waaj a jàng tax, parce que Fatiha alquran te Yàlla moo ne booy jàng alquran fastaiz billahi minash shaitanir rajim. Nga ne comme nag Fatiha laa jàng, Seydina Cheikh ne la commencé a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Du boobu formule rek am na yenn a'udhu billahi samil alim minash shaitan yu bari la, mais moom boobu la tànn, te tànnam nga ci lu wér la ko teg. Bismillahi rahmaani rahim moom nga njëkk a jàng, xam nga Fatiha bi ngay wirdo wala ngay wasifa, parce que Fatiha alquran la, te jàng gi nga ko jàng mënul nekk bida, farata la, sunna la, ndax Yàlla moo ne faqra'u ma tayassara minhu, alquran gi lu ngeen ci mën jàng rek jàng leen ko. Kon nag bi nga ne a'uuzu billahi Yàlla la ko digal, sunna la wala du sunna? Bi nga ne bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex Yàlla la ko digal, yonent ko jëfandikoo. Lan ca teg du dara kat lu may astaghfirullah. Istighfar nag bari na ay siiga, gufranaka rabbana wa ilaykal masir ak judul jeex, mais nag moom astaghfirullah moom la tànn. Astaghfirullah moom même ci firim aada mën nga ko jegeel wax ne daanaka mënoon nga ci bañ a jaar, mais nag ku bugg a wàlli laaj na sangu set, ku bugg a wàlli. Te nag istixfaar mooy Yàlla jéggal la yi nga lëndëmalee woon seen alaaka ak moom ba nga xam ne apte nga léegi pour julli ci yonent bi. Astaghfirullah nga ne astaghfirullah ndax du bidaa, ma ne mënul nekk bidaa ba ko alquran santaane yonent jëfandikoo ko. Wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi fa qul astaghfiru rabbakum. Istixfaar moom alquran la, mais istixfaar itam yonent mi nga xam ne Yàlla nee na ko ci nattale loo mus a def ci bakkaar bu njëkk bu mujj jéggal naa la ko, kooku mun naa ci ñëw bu la neexee ndax am na nukta, am na nukta. Yonent amul benn bakkaar, mais nag lu ci Yàlla jublu bu ngeen buggee mun nañ cee waxtaan.
Dañuy wax ni pourquoi ñu tànn benn siixa, te bi nga ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim nee nga am na beneen, am na beneen. Ñun nag ñu ndongo yi bu ñu nee ñu lu tax tànn, lu tax Cheikh tànn bii te tànn lii ci des, lu ñuy tontu?
Bien.
Bi ci des moo di ne astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mu ne astaghfirullah bu fekkee ne am na yeneen siyax, lu tax Seydina Cheikh tànn siyax yooyu le? Bu ñu laajee lu tax Cheikh tànn yi te tànnul yële, ñun ndongo yi lan la ñuy tontu?
Maa ngi jërëjëf, jërëjëf Moustapha Sy Taysir laa koy tuddee man toujours. Jërëjëf Oustaz Taysir, maa ngi ci doon war a yegg si sax, ñu may ma tuuti ba ci kanam tuuti. Kon nag ma ne xam nga ci usul, te na ma borom xam-xam yi déglu bu baax, al amru te mooy ndigal bu xasee jóg, talabun li taxqiqil maahiya, maanaam bu Yàlla ne sallu alayhi, waxul ne julli ci yonent benn siixa rek la de, bépp siixa boo indi rek taxqiqun li maahiyati salaati. Bu ne istaghfiru rabbakum, liñ jublu mooy taxqiqul maahiya, bépp siixatu istixfaar boo wax uyu nga ndigal lool. Mu des nag ban siixa moo gën, ban siixa moo gën. Soo ko laajee ndongo tijaan daf mel ni da nga koy bugg a ixraaj, ndax moom fa mu jàpp mooy Seydina Cheikh mi boole xam-xam ak ndigal ak tawfiq, xam ne Seex yu bari yem ci bii xataan, bu fekkee ne firi luñu ko itam, te firi ga bu nekkoon lu essentiel dinañu ko firi, loolu rek jar na jàpp ca. Te itam pour wan la ne astaghfirullah ak astaghfirullah azim bii nekk ci wirdo wi lu essentiel dinañu ko firi, loolu rek jar na jàpp ca. Te itam pour wan la ne astaghfirullah ak astaghfirullah azim bii nekk ci wirdo wi, bii nekk ci wasifa wi, déjà ñaari siixa yi gën a siiw ci ñu xam ñun mooy yooyu, te indi na ko. Te yonent bi wax na astaghfirullah, wax na astaghfirullah azim, ñaari siixa yonent lañ.
Li tax mu tànn ko mooy ñaari siixa yépp ñëw na ci sunna. Su fekkee ne am na yeneen yu ñëw nag tam bàyyi ko fa tànn yi, ñun loolu ci lu koy xam-xam tarjiix lañ koy tuddee. Moom dafa pesé, gis ne bii moo gën a wér ak mën nga dem fu gën a sori, gis ne bii moo gën a mun a may ndongo bi li ma koy wutal tax mun.